Alimou Ba, jërëjëf Tidiane. Mbokk yi, 8 heures jot na ba tegal benn simili ci studio Ndeye Awa Mbaye. Yaatalu xibaar yi ak Baye Ndate Diop, ñu ngi dellu di la nuyu.
Dellu di la fay, Anna Rocha, dellu di nuyu ñëpp ñu ñuy déglu. Coronavirus Sénégal, patient bu njëkk ka ko amoon daal di nay wér ba dellu këram. Kon ci jamono ji ñetti doomi aadama rek ci réew mi ñoom ñoo am boobu feebar. Jamono ji nga xam ni ci àdduna wërngal këpp lu toll ci 3500 ñàkk nañ ci seen bakkan, lu jige 100 000 doomi aadama am jàngoro bi. Cameroun ak Togo am seen cas yu njëkk. Covid 19 boobu di coronavirus boobu tax sax démb yenn ci ay imam daal di soppi taxawaay bi ci jullik ajuma ca grande mosquée bu Scat Urbam. Kii di imam ba ab waa kër docteur la indi mu def xutba bi ci palaasam. Médecin yi nga xam ni ñoom ñoo yëngutu ci wàllu ku wér gi yaramu ku jur gi, ñu leen di wax médecin vétérinaire, di sàkku ci doomi Sénégal yi rek ngir ñu def ndànk ci nañu jëfandikoo li jóge ci wàllu nen wala ganaar. Ñoom médecin vétérinaire yooyu gis ni daal yenn aliments yooyu yëngutu ci wàllu ko élevage ak ginaar yi dafa am leen ci ay tooke. Baara Ndiaye ak Aminata Touré, ba léegi xeex ba mu ngay wéy. Maire bu Meewaan ci plainte bi nga xam ni dañuy njiital Conseil économique, social et environnemental yëkkati na ko, mu ni mi ngi xaar lu ni mel tey taxaw temm ngir mën a indi ay leeral ci kanamu ëtt attekaay bi. Ba léegi muy xamle ni kii di Aminata Touré am na ci ñenn yu mu recruter ca biir conseil boobu te waruñu woon a am boobu place. Tàggat yaram daan ci ànd ak Malal Junior Diagne, li ci yéene kaay yi ñu xëyandool ak Mohamed Alimou Ba. Dal leen ak jàmm ci xibaar yi. Abdoulaye Diop moom moo nekk ci machine bi. Gannaaw ba ñu leen nuyu te di rafetlu seen àndandoo ak rajo Futurs Médias. Sénégal ci jamono ji ñetti doomi aadama kott ñoo ci am feebaru coronavirus. Ka nga xam ni moom moo ko njëkkoon am daal nañ ko yër yëraat ko seet ko ba gis ni jàngoro ji génn ci yaramam, ba taxit génn na l'hôpital. Ka ko xamle di directeur de cabinet bu jëwriñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu wér-gi yaram, docteur Aloyse Waly Diouf lay wuyoo.
Résultat yi nag, Institut Pasteur testé na ñaari cas suspect yoo xam ne dañ leen prélevé. Ñaari cas suspect yooyu, seen résultat dafa négatif. Ñu testé waat ki nga xam ne moom la ñu njëkk am comme patient bu positif, ñu am ko keroog altine le 2 mars, ñu hospitalisé ko maladie infectieuse. Kooku testé nañ ko ñaari yoon. Ñaari yoon yi ñu ko testé yépp dafa négatif. Donc kooku wër na, dina génn ci waxtu yi ci topp. May wax rek ne Sénégal tey amul benn cas, ñu ngi léegi ci ñetti cas, mais dañuy maintenir vigilance bi parce que niñ ko waxee rek, ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi continuer di wër cas contact yi. Ministère mu ngi ñaax askan wi, di ñaax personnel de santé bi pour que ñu gën a vigilant, ndaxte xeex bi dafa laaj ñun ñëpp ñu ànd boole xol yi, boole xel yi, boole aussi xam-xam bi pour que ñu mën a mucc ci feebar bi.
Docteur Aloyse Waly Diouf, directeur de cabinet bu jëwriñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu wér-gi-yaram ci réewum Sénégal. Ca région médicale bu Sédhiou foofa moom, ñi nga xam ne ñoom ñooy waa kër docteur ya ñoo ngay xool xaar matériel bi nga xam ni moom la ñu war a xeexee boobu feebar di coronavirus. Nee nañu matériel bi nga xam ni moom moo beggandi te yemb ci jamono ji mooy bañ yoroon ca atum 2015 doon ko xeexee lii di virus bu Ebola. Ka ko xamle di docteur Amadou Yeri Camara, muy xam ne ni sax mi ngi sàkku ci doomi aadama ji ku ci nekk ak matuwaay yi nga xam ni mu nga war a jël ci wàllu cet nga def ko ngir xeex lu ni mel. Dañ koy déglu ci micro Max Clid Kamfani.
Jumtukaay yi ñu am nag mooy yi nga xam ne amoon nañ ko en 2015 ci Ebola. Ça veut dire que am na gap boobu ñu ngi xaar ñu complété ko, te buñ ko complété dinañu tax ñu mën a agir, maanaam lu xew rek ñu mën a taxaw. Maintenant nag ñu xam ne rek agent de santé yëpp xam nañ feebar bi te ñu ngi bàyyi xel bu baax feebar bi. Bu ñu gisee signes yooyu dinañu yëglu pour que ñu def li ci war. Maintenant nous demandons le renforcement des équipements ak ay directives yu leer par rapport ak ni ñu war a doxalee. Am na ay bërëb yoo xam ne dañ ne ko identifié woon pour ku am feebar bi, bu ñu ko gisee ñu mën ko isoler le temps que ñu woote, te yooyu yëpp dinañ ko féddali. Événement religieux yi nga xam ne moo ëpp solo ñu toll ci jànkoonteeg feebar bi, koo xam ne yëg nga feebar, sa yaram a ngi tàng wala yaa ngi sëqët wala yaa ngi soj, nga jéggal askan bi, bañ a créer benn tiitaange wala benn risque. Même boo yaakaaree ne yow du feebar bi sax, ñu jéggal la rek nga bañ a ñëw fi nga toog nga ñaanal ñeneen ñi. Koo xam ne tamit dafa jege koo xam ne amoon na feebar boobu, wala nga jugee benn dëkk boo xam ne yow fa nga dëkk wóor na la na am na ñeneen ñu am feebar bi, ñooñu Li gën moom mooy ñu bañ a ñëw, parce que loolu moom mooy sauver sa bopp, sauver tamit askan bi. Bu loolu weesoo nag, ñi nga xam ne ñu ngi fii yëguñu dara seen yaram, ñu xam ne feebar bi li koy joxe moom mooy léegi nag prévention bi ëpp solo moom mooy ñu wàññi saafonte yi, nuyoo yeeg jege yoo yeeg ñu wàññi ko. Te bu ñu gisee kenn koo xam ne yaram dafa tàng wala mu commencé sëqat, non seulement gi sëqat war na utiliser mouchoir wala yaramam pour mën a wàññi tisli yi, mais en dehors de ça war na nu mu gën a gaawee rek mu dem gis bërëbu fajukaay yi fay nekk.
Mu nekkoon docteur Yeri Camara. Coronavirus boobu ak ñaax gi ñuy ñaax yenn ci jullit yi ak doomi aadama yi ngir ñu moytandiku, tax imam bu grande mosquée bu Scat Urbam démb ci ab xutbaam dafa woo ab docteur rek ca minbar ba mu waxtaan ak askan wa julli si woon. Loola ci gis-gisu imam Cheybatu Mbay, nee na lañ ca bëgg rek moom mooy askan wi gën a xam lii di feebar boobu. Dañ ko ci déglu ci jokkoom ci téléphone am ak Ablaye Diop.
Coronavirus bi dafa lëmbe àdduna bi yëpp, ñëpp a ngi ciy wax, Sénégal aussi des. Donc kon nag sermon yi passé yëpp ci laa ko daana ko accès ci prévention, ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu ñu jàngale. Mais nag looy wax ci mbir rek, li olof di wax naan loo xam-xam demba ma demba gën la xam demba. Kon ki nga xamante ne moom ci loolu lay yëngatu di un médecin moo lay mën a gën a xam bu baax virus nan lay déplacé woo, bu toogee bërëb nan la fay toogee. Donc imam mën na ko def, mais comme doo médecin mën nga wax rek alxuraan, yàlla nee na, yonent bi nee na, mais ki la gën a xam mbir mi nga jox ko ko, te aussi mooy gën mën communiquer ko yow. Te dañu toll ci période boo xamante ni nit ñi waruñu leen ragalloo, war nañ leen communiquer juste et vrai. Bon, kenn warul toog benn bërëb rek créer ay mbir yoo xam ne amul. Donc li ngay wax war nga ko xam, parce que alxuraan moo ñuy wax ne bu fekkee dañ leen indil xibaar na ngeen dem ci source bi. Donc loolu moo ma inspiré, ma ne tey de dinaa oo benn docteur mu ñëw waxtaan ak mbooloo mi nga xamante ne nit ñi dinañ dal. Te aussi réaction yi macha allah ñëpp ñoo ko rafetlu ne vraiment lii daal warul di géej, war na di am temps en temps ñi au médecin ko spécialisé aussi yu demee noonu di waxtaan ak mbooloo mi. Tey daal loolu laa ci jublu woon, te yaakaar naa ne fidèles yi am nañ ci satisfaction totale.
Wàllu feebar boobu ak aéroport ya, njiital conseil d'orientation bu agence des aéroports du Sénégal di dalal xel yi tey xamle ni bépp matuwaay boo xam ni war nañ koo jël rek jël nañ ko ngir daal di gàntal dugg ko feebar boobu ci aéroport yi. Ibra Ndiaye di sàkku timit ni am na aw démarche woo xam ne nii war nañ koo gën a mën a jël ngir xool enregistrement bi ak contact yi ñuy am ak yi di passager yi nekk ci yenn ko wool yi, loola ngir fexe ba mën a jokkook ñi nga xam ni ñoom ñoo duggoon ci da foofal naaw yooyu su fekkee urgence am na. Ibra Ndiaye yëkkati lu nu mel ca Ndongo Babacar ci région bu Tambacounda. Dañ koy dégloog Moussa Oumar Gueye.
Ni nga ko waxee, je suis le président du conseil d'orientation des aéroports. Je pense que aujourd'hui virus bi aéroport la duggee ci li ñu jot mu gis. Nee nañ aéroport la duggee, donc yaakaar naa ne aéroport mesure yu gën a am solo dinañu ko jël pour que vraiment ku fa jaarati ñu mën d'abord non seulement xool la, tester la ndax am nga virus bi, mais qu'on puisse aussi disposer des coordonnées de l'ensemble des personnes qui atterrissent au Sénégal. Ça vraiment pour que demain, ça c'est un appel que je fais à l'endroit des autorités aéroportuaires. Pour loolu obligation la. Gis nga affaire virus bi, risque bi ci nekk, man dama bokk ci ñi njëkk a alerte depuis janvier. Ma envoyé ay message ci ay réseaux sociaux ne leen lii ñëw nii bu leen jàpp ne Chine lay yem. Parce que Chine, ni ma ko faral waxee, sama collègue bi Sara Niang wax na ko sànq, Chine était appelée en 2020 à devenir la première puissance économique mondiale. Gis nga yàlla li muy def. Kon kooku bu fekkee ne virus bi daf ko daaneel, à plus forte raison ñun suñuy réew yu ndaw yi nga xam ne amuñu doole. Est-ce que Sénégal nit mën na tëju pendant un mois, 2 mois du dem liggéey, di lekk, di naan? Nit ñi dañuy xëy wuti dépense. En Chine tëj nañu dëkk boo xam dañ ko tëj pendant un mois, 2 mois, kenn génnul pour barrer virus bi. Donc appel bi ñuy lancé pour que nit ñi vraiment gën a taxaw, ku ci nekk vraiment gën a yaatal sa xol, nga yaatu et puis nga jël ay dispositions pour que vraiment virus bi du mën a dugg ci dëkk bi.
Ci àdduna wërngal këpp, lu ëpp 3000 doomi aadama ñàkk nañ ci seen bakkan ci feebar boobu, lu ëpp 100,000 am ko, lu toll ci 90 réew daal dina leen di laal. Leeral yeeg Salif Sow.
Ci ajuma bi ñu amee coronavirus ci àdduna bi yëpp, seenu lim egg na 100,000. 3400 doomu aadama feebar bi lee faat na leen. 90 dëkk ci àdduna bi yëpp feebar bi seetlu nañ ko fa. OMS di ñu yore wàllum faj mi ci àdduna bi yëpp nee ñu am na 20 vaccin di garab yoo xamante ni jàpp nañ ne bu sottee war naa mën a faj feebar bi, te gaaña ña nga cay liggéey. Ñi amee feebar bi genn wàll ga tamit am na ci xabaar bu dal xel, maanaam wér nañu. Coronavirus bu fekkente ni dañ ko tëkkaleeg li ñuy wax grippe, grippe moo ko gën a garaaw, ndaxte at mu nekk Dina jàpp 5 million doomu aadama, dina faat 90 000 yi sa ñoom jàpp 650 000 ya at mu nekk. Chine jamono ji ci coronavirus bi am na 143 cas ci ajuma bi yu bees. Italie moom 49 doomu aadama ñàkk nañ fa seenu bakkan ci benn bëccëg képp, mu tax ba lim ba egg ci 197 doomu aadama yu ñàkk seen bakkan Italie ba fa feebar bi duggeek léegi. Serbie, Slovaquie, Pérou ak Cameroun ñoom wàññi nañ seen cas bu njëkk. Hollande moom wàññi na benn itam bu njëkk boo xamante ni feebar bi lee faat na ko. Amérique foofa président bi jël na ay motuwaay, génn na ci xaalisu réew ma lu toll ko 8 milliards yu teg ci ay dollars ngir jàppale ñi nga xamante ni ñoo nekkee ci secteur tourisme bi ak wàllum dem beeg dikk bi ci avion yi.
Salif Sow, ñu des ci wàllu wér-gi-yaram ak lu soxal wér-gi-yaramu ko lii di mala yi, rawatina ak ñii di docteur yi nga xam ne ñoom ñoo cay yëngutu, ñu leen di duppee ay médecins vétérinaires. Ñoom daal ñoo ngi artu jëm ci wàllu ko jëfandikoo gi ñuy jëfandikoo yenn ci ay produits yu jugee ci mala yooyu, lu ci demee ni nen wala sax ganaar. Ñu bëgg daal li nga xam ni moom moo di texte yi nga xam ni ñoom ñooy saytu lépp lu jëm ci ko wàllug secteur boobu ñu daal di koy saytu. Ñoo ngi ko xamle ni ki démb ci 23eelu ko rentrée solennelle bu école inter état bu science médecine vétérinaire fii ci Ndakaaru. Salimata Aw.
Tooke yi faral di nekk ci garab yi ñuy jox mala yi nga xamante ni moom la ñuy jëfandikoo, loolee di ab thème buñ doon waxtaanee ci ubbiteegu at bu bees bi ci école bi jàngale lépp lu jëm ci wàllum mala. Ñiy yëngatu ci lu ni mel di ñaax ñiy jëfandikoo produit yooyu le ñu def ndànk, lu ci mel na nen ak ginaar. Docteur Teko Agbo, vétérinaire.
Les aliments les plus touchés, c'est les œufs.
Bëri na ay yëf yu ñuy lekk, ay nen, poulet de chair yoo xam ni ñee leen ci defar muy ña yar ginaar ya, dañ leen di kon jox ay produits ngir rek mun leen a jaay ci diirub 4 ci ay bés mi. Loola nag dafay daal di kon indi ay jafe-jafe, ndax garab yooyu ñu leen jox kon dafay jàpp seen foie, te bu jàppee seeni foie mun naa indi ay jafe-jafe ci seen wér-gu-yaram, te bu ko nit ki lekkee mun na ko indil ay jafe-jafe. Wàllu nen yi ak wàllu poulet de chair yi, faaw nu taxawaat bu baax a baax, xool naka lañ koy jëfandikoo ngir moytandiku jokkalante jàngoro bi.
Et c'est ce qu'il va donner au jaune d'œuf.
Naam, ay loi am na, wante ngir ñu dëgmal ko moo des. Moo tax ñii di yëngu ci wàllum mala di ñaan ñi nga xamante ni mooy nguur gi ñu gën a yëngatu, xool ku bokk ak ku bokkul ci secteur bi. Yàlla se Yamba Kabouré moom mooy directeur général école bi.
Dafa bëri ay mbir yoo xam ni ñi fi doon def conférence wax nañu ko ngir ñu xam amul benn réglementation, waaye dañoo war a waxtaan ak nit ñi. Métier vétérinaire du loo xam ni des ko war a soofantal, métier la bu am solo, te itam dañoo war a gën a sax nag tàggat bu baax a baax ay vétérinaire ngir ñu mën a wasaaroo ci biir dëkk bi. Ku ci nekk fa nga nekk di nga mën a tax ba waa réew ma ñu xam lan mooy njëriñ.
Un bon maillage du territoire.
Ñi seen xam-xam màcc ci mala yamuñu ci, ndax nee nañu lépp lu jëm ci wàllum mala dañ ko war a respecté, jàng ko, rawatina nag jamono ji nga xamante ni àdduna yépp mi ngi jaaxle ci jàngoro ji di coronavirus.
Salimata, jaajëf. Ngeen di wéy di déglu xibaar yi ci rajo Futurs Médias. 13 moom moo bootu ci 8 waxtu ci suba.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Maire bu Ziguinchor jug fas yéene dakkal la nga xam ni rek moom la ñuy doxale ak li ñu duppee occupation anarchique, di ak la nga xam ni noom la ñuy saax-saaxee lépp li nga xam ni moom moo di nekkin ga foofa ca commune ba. Mu ni opération désencombrement, set setal ak yàkkale mbedd ya, dinañ ko door fii ak lu néew. Loolu nag ci biir xàll yu mag yi nga xam ni moom moo nekk foofa ca Ziguinchor. Ñii di waa mairie bi tamit nee nañu bëgg nañu taxawal ab fourrière jëm ci kaw wàllug mala ya nga xam ni dañuy taxawaalu ca biir dëkk ba. Ca dëkk bi di Kilif Dëkk 2 ci nekk ci région bu Louga ca Njàmbur, koppar ya nga xam ni moom la forage bay génne nekk na loo xam ne ni indi na ak féewale lii di askan wa. La ñu jàpp rek moom moo di comité bañ dénk wàllu woowu dafa luubal lu toll ci 4 millions ci suñu koppar. Maire ba tamit daal nañ koy joxaañ baaraamu tuuma. Leeral yeeg Abraham Paul Puy.
Benn pàcc ci askan gi nga xam ne ñoo yeewoo ci village yu Kilif Deg 2 nag, ñoom dañoo mer ba futtu jëmale ko ci seen comité de gestion bi nga xam ne moo yor forage bi ak seen meeru dëkk bi. Askan wi mer nag di ñaawlu ni nga xam ne noonu la ñu yoree seen forage bi, dara baaxu ci nag, ay mbuxum rek la ñu yoree koppar gile. Ñoom sax ñuy xam la ne comité bi maire bi moo ko imposé.
Adama Ganil Ba, chef du village Kilif Deg 2. Ñoom waxaat nañu leen bi la sous-préfet boppam ak seen hydraulique boppam moo waxal seen bopp xaalis bi nangam ak nangam, xamuñ fan lañ dugg. Léegi loolu il faut ñu def ko rapport, ñu xam xaalis bi fan lañ dugg. Te kayit Am nañ fii ay yeneen bor forage yi nga xam ne mu ngi fii, te loolu yëpp yëpp nañ ko ba léegi kenn waxu ci dara. Bu toll na si 4 millions 600 quelque.
Askan wi nag ñoom lu ñu bëgg mooy ñu jëlee fi comité bu bon bile, ginnaaw bi nga xam ne nag xamal nañ ko sous-préfet bi. Bii yoon nag ñuy yuuxu te di wax ne autorité yi nga xam ne ñoo ci mën dara nañu ñëw jàpp ci ndax ñu mën a xam fan la responsabilité yi nekk te seen forage bi mun a dox ni mu waree.
Jafe-jafe bi sabriwul, wax nañ ko benn, wax nañ ko ñaar, wax nañ ko ñett, lu tax ñu faj ko dañ ko def. Su dee keek dinañ keek benn nit bu nga xam ne mu ngi bokk ci village Kilifteef 2 bokk ci comité bi.
Askan wi nga xam ne nag ñooy ñaawlu li nag di wax ne responsable bi kenn rek la, mooy seen meeru dëkk muy meeru Mbula góor yi baax. Moom nag moo nekk di bëgg a dugal ay politique jëm ci gestion wu forage bi, te gestion bi le amul lenn loo xam ne politique war na cee laxasu, te ñoom dinañ ko xeex ba fu mu yem mu daal di neex. Mu nekk Abraham Paul Pouy, Kilifteef 2, RFM.
Abraham Goriba di maire bu Mbula boobu indi na ci ay tontu, nee na comité bi bañ koy samp ci yoon la jaar, ci teewaayu préfet bi lañ ko amale. Ñu déglu ko.
Texte yi ñoo ne village yi nga xam ne ñooy jëfandikoo ndoxu forage ba, village bu ne day am benn délégué. Kuréelu sàmmkat wala maraîcher wala ñeneen nit ñu fay def benn activité, ñooñu war nañ am ñaari délégué. Li si des, conseil municipal ba moom tamit dafay am ñetti délégué. Ci noonu ñu créer ñetti poste yi nga xam ne ñoom ñooy bureau bi, muy présidence, secrétariat ak trésorerie. Présidence bi, un conseiller municipal rek moo koy yor. Trésorier yi ak secrétariat, yeneen délégué yi nga xam ne ñoo jógee ci village yi wala ci yeneen kuréel yi, ñoom ñoo koy nekk. Loolu nag moo am ci forage yi nekk biir commune Mbour yépp. Buñ koy installé, sous-préfet mooy convoqué nit ñi, hydraulique ñëw, ñun tim ñu ñëw en tant que représentant des populations. Buñ ñëwee, ñu jéem a respecté loola. Loola nag respecté nan ko à la lettre au niveau du forage de Kilifteef 2. Sous-préfet ci boppam moo ko installé. Leneen luñ fi wax nag lu dul loolu mooy wax loola neex rek, waxee picc rek, man noonu laa ko mën a tuddee. Li si des moo di ne renouvellement bi mooy bu mandat jeexee dañ koy renouveler, waaye même buñ koy renouveler waat du génnaat ni ma la waxee.
Jóge ca Njàmbur dem ba ca Kajoor ak maire bu Daaru Xuddoos bi nga xam ni indi na tontu gannaaw leen ca askan wa ba ñu génnee di ñaawlu lañuy saax-saaxee lii di suuf sa. Ci ab jano ak taskatu xibaar yi, moom maire ba weddi na lépp ba mu set wi ci Cheikh Anta Diop.
Ginnaaw benn ay bés bi nga xamante ni askanu Daaru Xuddoos de am ñu ci génnoon nag doon sàkku ay leeral ci suuf si niñ koy caxat-caxatee ci dëkk ba ak jafe-jafe yi nga xamante ne nee nañ maire bi mu ngi leen koy indil. Maire dëkk bi tey ki ñu joxoñoon baaraamu tuuma di Magor Kane génn indi tontu ak leeral ci lii ñu koy tuumaal.
Li ma ci tontu moom lu leer la. Ma dégg ni ñu ne maanaam damay jaay suuf. Ah, man de chef de village yaa ngi fii toog. Te ñun ni ñuy doxalee ci commune Darou Khoudoss, amul benn kayit boo xam ne mairie bi mën na ko defar te jaaroo ci chef de village. Bu ko chef de village bi validé wul, duñu ko laal. Chef de village yaa ngi nii toog, président commission domaniale a ngi nii. Loolu moom sama baat ci kaw sama loxo fii laay taxaw wax commune bi yëpp wër leen ko ba mu daj, ngeen laaj fan la fa Magor Kane jël 1 mètre carré suuf jaay ko wala joxe ko. Mënuñoo toog di tal ñoo xam ne ci biti la ñuy toog di wax, ak bu ñu ñëwee ci conseil municipal bi, buñ fiy jël décision yu am importance yi nuñ ko teewee. Am na ci ñenn ñoo xam ne sax bu ñu ñëwee, bu ñu yegsee dañuy signer feuille de présence bi, bu ñu toogee 5 minutes, bu ñu ñaanee ba pare ñu ñëw dellu ci noppi bi, damaa am fu ma jëm.
Marché biñ ne nag da cee jot ay koppar yu bari ngir mu tabax ko, looleet indi na ci leeral.
Pour wax leen ne sax fii mairie bi fi ñu nekk ci zone bi fi ñu nekk sax concession ICS la. Magor Kane nag amul suuf, mairie bi amul suuf mu def marché. Si laa nag dem seeti ji, wax dëgg yàlla, benn famille bu ñuy wax famille Silla ñu nekk fii, waxtaan ak ñoom ne leen ah dañoo am projet bu marché de, am benn waaju baax bu ñu ko bëgg a may. Wax dëgg yàlla seen tontu sax dafa sut raw suñu njort.
Ñu jàpp ne nag ci ay bés bi ñu génn nag Daaru Xuddoos ak ñenn ci ay conseillers municipaux génnoon doon dox doxam ñaxtu, doon wax ne nag maire bi ni mu yore seen maire bi de bégguñu ci. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Bara Ndiaye. Aminata Touré, njiital conseil économique, social et environnemental gawoon, mu mel ni daal ba léegi xeex bi wala njiitu conseil économique, social et environnemental et économique, conseil économique, social et environnemental ba léegi di wéy. Bara Ndiaye di xamle ni kii di Mimi Touré daal ba léegi ci mbirum 72 nomination yi di ñam mu jëloon foofa ca conseil ba te jaarul yoon, ba léegi tey la ko gën a mën a wax. Mu ni naam jotagul li nga xam ni moom moo di plainte ba, waaye kii di Mimi Touré dafa war a leeral ci anam ya nga xam ni moom la jëlee yooyu doomu aadama. Dañ ko ci déglu moom Bara Ndiaye, maire bu Meewaan, ci micro ci téléphone Makura Diagne.
Xanaa xaar, man sax citation laa dégg, waaye jotaguma citation bi. Balaa ma ci mën a yiy yàbbi, faaw ma jot ko ba pare. Waaye nag gis naa sànq ci ngoon ba léegi ñu naan waa ji fu mu dugg ak daw naag, kenn gisu ko. Maa ngi nii sama kër, ginnaaw bu ma yendoo sama bureau, liggéey fa sama liggéey. Bon, man nag dama jàpp ni question bi sax dafa romb man affaire nombre bi la jël ak kii, romb na foofu, ndax ku ne xam na ni soxna Aminata Touré maanaam dafa nekkoon koo xam si dañ ko ràññee woon ci li ñuy wax gestion sobre et vertueuse. Mu jiite woon fi traque des biens mal acquis, lu ne mu def ko fi nag ba tëj fi Karim Wade, ñëpp xam nañ loolu. Waaw, ginnaaw bi nag buñ ko joxee kër gu mel ni Conseil économique et social, mu am noo xam si daf ko ne yore te dëppoowul ak la mu doon mbubboo ak la muy wane, dafay nekk loo xam si lu am lu doy waar lay doon. Loolu moo tax d'ailleurs ma interpellé waat ko, nee naa ko bu weesoo lim beeg yooyu, nañu wax moom kër ga mu yor nu mu ko yore, ndax dégg nañ fi ay mbir yu doy waar. Kii doon chef de cabinet am Sidi Bara Fall moomu nga xam ni fu ne jaar na fa, jaar na ci Issa Mbaye Samb, Modou Diagne Fada, tey jii mi ngi ci soxna Aminata Touré nga xam ni démb moo doon wax affaire transhumance ak gestion sobre et vertueuse. Même mel na ni moom dépassé na cap boobu. Fi mu toll nii mooy ku mu gis jàpp ni xañ na ëllëg mën na laa liggéeyloo rek ci ambition présidentielle bi mu am, mu jël la teg la ci wetam, di la fay nag loo xam si méngoowul ak sa jàng. Ndax Sidi Bara Fall moom nga xam ne huit huit lay dawal, salaire ba ñu dégg ni moom lañ koy fay jéggi na dayo. Bu ma ko tuddoon tey di nga tiit. Li ma wax nii day dara par rapport ak li xew Conseil économique et social. Buñ ci xuusee di ngeen xam ni li ma wax am na fu ma ko teg. Wuy ji, maa ngi toog di xaar rek, bu yoon wootee rek ma dem wuy ji. Man sénégalais laa te gëm naa sama justice dëkk. Na yoon woote rek, bu yoon wootee rek ma dem.
Kon Bara Ndiaye, maire bu Meewaan, di wéy ba léegi di dëggal kàddu yooyu nga xam ni yëkkati na ko, di ay tuuma gàll ko ci loo sukk njiital Conseil économique, social et environnemental Aminata Touré. Kangu Abdoulaye Diouf Sarr di jëwriñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu wér-gi-yaram, ñoom daal dina ñuy tontu Aïda Mbodj mi doon ñaawlu rek doxin wi ñu yore boobu ministère ci jamono ji nga xam ni ci la coronavirus feeñ ci réew mi. Moom ñu ni kii di soxna si la muy wax rek waxu politique la. Kii di Ibrahima Fall moom moo ca tontu, moom moo chef de cabinet bu jëwriñ ji, dañ ko ci déglu.
Wax ju mel noonu si jamono ji nga xamee ni sénégalais yëpp dañu war a ñu nekk nation, c'est-à-dire ñun ñëpp ñu doon benn say pour xeex li nga xamee ne moom la ñuy wax coronavirus. Donc wax jooju du waxu ku responsable, wax bu ñaaw la, wax bu sew la. Li ñu doon xaar si moom d'ailleurs mooy moom rôle député mooy mu jël otoom ak essence bi nga xam ne moom lañ koy jox, mu dem wër structure sanitaire yi, xool ndax disposition bi nga xamee ni ministère de la santé mettre na ko en place si wàllu prévention, si wàllu di sensibiliser, ba pare indi riposte si wàllu xeex boobu. Donc xeex disposition bi nga xam ne mettre nañ ko en place pour xeex loolu la waroon dem saytu. Et que disposition boobu dafa nekk loo xamee ni ministère de la santé daf ko teg ba pare, mais daf si waxtaan ak waa sous région bi yëpp. Boo demee sous région bi aussi, même disposition boobu ngay gis, parce que léegi lépp lu ñuy def rek dañ koy waxtaanee. Même Union africaine noonu lañ koy def. Ba pare Organisation mondiale de la santé moo validé liggéey boobu, rafetlu ko. Déclaration yi déclaration politicienne la, parce que li nekk si xelam mooy mu profité si occasion yi jéem a yàq deru Abdoulaye Diouf Sarr. Abdoulaye Diouf Sarr nag dëgg-dëgg moom ak ñoom ñaar bokkunu fu ñuy waxee ak fu ñuy taxawee. Man li ma gëm mooy Aïda Mbodj du baal ba ilaa yow mi diin Abdoulaye Diouf Sarr, parce que pour moom Abdoulaye Diouf Sarr moo tax ñu dàq ko ci conseil départemental ba muy nekkoon, mooy ba muy cumuler ñetti fonction, ñu dàq ko ci benn bi. Mais du Abdoulaye Diouf Sarr dëgg-dëgg. Loi bi moo waxoon képp ku cumuler ñett mandat électif, loi bi mooy teggi benn bi. Donc Abdoulaye Diouf Sarr dafa appliquer la loi. Loi bi, loi moom dafa metti rek, waaye ku mu dal sa kaw rek dëgg-dëgg nga nangu ko nag. Bu fekkee ni loi la, dëgg-dëgg nga nangu ko.
Tàggat yaram dañ ci ànd ak Malal Junior Diagne.
Jàngeen jëf, ñu door xabaar yi ak lu jëm si journée bu mujj championnat national Ligue 1 Sénégal jëm ci phase aller bi, muy fukkeel bi journée ak ñett, daanu ko tàmbali bés ni samedi gi. Ñu gën a ci am xabaar ak Adja Marie Thiam.
Ca Rufisque, Teungueth FC dina dalal Snaps Excellence. Seen yéene ci biir jongante mooy amaat ndam ngir jeexal pàcc bu njëkk bi ci anam bu rafet. Dakar Sacré-Cœur mi toog ci ñaareelu place ci classement bi dina am soxla bu rëy ci digganteem ak waa Casa Sports yi, ndax waa Ziguinchor yi dañoo amoon ndam ci journée championnat bee ñu weesu. Ci yeneeni jongante yi, Jàmbaar mi dalal AS Pikine ca Saly dina am jongante bu tar, ndax moom ak waa Pikine noo bokk li nu bëgg mooy ndam. Ci Ndakaaru, Jaraaf dina laale ak waa Ñaari Tali. Stade de Mbour moom war a dalal US Gorée. Génération Foot moom fekki Ñambour ca Louga.
Jàmbaar yi kon du jàpp ni Teungueth FC googa na nga ko junjee moo nekk ca kaw, jiitu ca. Dakar Sacré-Cœur moo topp ca moom. Teungueth FC nag moom daa dina gis équipe bi di Douane nekk si ñetteel bi place ci classement bi. Nu jàpp itam ni Génération Foot ak Snaps Excellence ñoom ñoo nekk ca suuf. Ligue 2 Sénégal itam danañu suwe seen fukkeel bi journée ak ñett bés ni samedi ak dimanche ji. Ci samedi gi ne Africa Promo ak EJ Fatick noo dee kon laale. Jamono Fatick moom warees naa jonganteeg waa Amitié FC.
Dimanche ji nag danañu ko yeggali nu ni ca programme ga Duc moo dee jonganteeg waa Wakam, Linguère ak waa Thiès FC. Ca classement ba kon Linguère nga ca kaw, rawee na 4 poñ équipe bi di Guédiawaye Football Club, ndax Linguère am na 25 ci poñ, ñii di waa Guédiawaye am 21. Duc moo topp ca Guédiawaye, am na 20 poñ sënkëm. Ca suuf Africa Promo ak Port ñoo fa daal di kon fare. Nu waxtaanee wàllu basketball. Jëm nag ci dax genn gu ñu def jëm ko ci Basketball African League, muy compétition bu waroon am fii ci Ndakaaru, waroon kon dajale 12 réew. Douane moo ca waroon teewal nag waa Sénégal, wante gannaaw ba nu dàqee googe jongante, waa Douane yooyee ña ngay wéy ba léegi di amal seen liggéey ngir xaarandi kon googu jongante. Abdoulaye Diop demoon seen l'entraînement.
Ay joueurs yu ànd ak cawarte la ñu fekk ci parquet bu Marius Ndiaye, diggante physique, test ci wàllum système de jeu ak ay tir de point. Séance d'entraînement bi yombul woon lool. Dàkkub lancement Ligue africaine bu basketball mu nekk ab ngëneel ci AS Douane, suñu sukkandikoo ci Thierno Birahim Niang di ab meneur.
Mën naa wax ne loolu plus la woon si ñun, mooy que ni suñu liggéey day tax ñu gën ko def secrètement, bañ am benn pression, mooy dañuy dem pour wane li ñu mën. À la fois aussi dañ naan xam nga ça nous donne plus de temps pour ñu gën a liggéey. So duñ ko jàpp noonu rek, jàpp ni reporté nañ ko daal koy wax noonu, so dañ koy utiliser comme temps additionnel.
Moom mi lee di ailier Serigne Bamba Gueye jàpp ni équipe bi noppi woon na si bépp fànn.
Defuñu dara, defuñu dara, parce que pare woon nañ pour jouer ga ñëpp. Buñ sañoon dañuy ñëw jouer ko, mais buñ ko reporté mënuñu si dara. Dañ ci jéem a adapté aussi, jéem a adapté wu préparé mu dañuy permettre ñu gën a pare waat quoi, voilà, pour mën a jouer.
Ginnaaw ay weeru wàccaay, li ñu xibaar ni dàkk dinañu compétition boobee am na lu mu wàññi ci ñoom. Mamadou Lamine Diop, arrière AS Douane.
D'une part waaw, xaw nañu wàññi tuuti nag, parce que dëgg fa Yàlla, parce que yàgg nañ ko dégg tamit di yàqamte tamit, xam nga mu ñëw ñu découvrir, xam nga, beneen type de championnat, xam nga, wax dëgg fa Yàlla on s'y attendait vraiment, mais bon, Yàllaa ko dogalee nii. Du ñu gën a permettre sax may ñu temps ñu gën a mën a defaru, gën a préparer, parce que li nga xam ne moom la ñuy dem fekk ci fële tamit du caaxaan.
Ligue africaine bu basketball ñu jàppoon ko aljuma 13 ci weeru mars bi ñu dëdmal, ñu daal di koy dàkkandi ba jëmmi jamono ngir rek moytandiku ci yokkuteeb lii di Covid 19 bi.
Ablaye, waa Douane yooye nag dinañu basket ci dimanche ji, seen diggante ak Union sportive bu Wakam lay doon. Nu jàpp itam ni ci dimanche ji ñii di waa ASFA ñoom ñoo nga jëm ca Louga, fas yéene fa dajanteeg waa Louga basket. Sandark war naa jongante ak ñii di waa Sibak. Waaye ci samedi gi nu jàpp nag ni Duc moo de dajanteeg waa Université Gaston Berger, Bopp ak waa US Rail, AS Ville de Dakar ak waa Saint-Louis Basket Club noo dee amal jongante. Si jigéen ñi, jàppale nag ni ci samedi gi INSEPS mooy laaleeg waa ASFO, Saltige Sandark bu Ndakaaru daanu jongante, CMT Ziguinchor laaleeg waa Mbour Basket ca Mbour, AS Ville de Dakar daje ak waa Debalak. Nu jeexal ak lu jëm si football bi ca Angleterre. Ñu ngi waajal nag seen point 29e bi journée ci samedi gi, ne Liverpool mi tegale ñett ci ay défaite moo war a kon daje ak waa Bournemouth, ca terrain lay nekk. Ñoom Sadio Mané nag war a amaat ndam laata ñuy soobu ci lii di Ligue des Champions ci diggu ay bés bii di ñëw. Arsenal moom war naa dajanteeg waa West Ham, Newcastle fekki Southampton, Crystal Palace bu ñoom Cheikhou Kouyaté waaye dajanteeg Watford bu Ismaïla Sarr. Ñoom Tottenham war nañu laaleeg waa Burnley. Ci Espagne itam daan fa amal ay jongante, gën na ca fës si 20 bi journée ak juróom-ñaar, Atlético Madrid ak waa FC Séville, FC Barcelone waaye dajante ak waa Real Sociedad. Ca Italie nag jàpp leen ni mbooleem seeni jongante yoona fa tëggoon mu jëm seen championnat ba dañu ko dàq ba jimi jamono, ndax foofe corona ji moo fa wulee ñaay. Jaajëf, lii kon mooy li gënoon fës ci xabaar yi. Jaa ngeen jëf, nu yendu jàmm.